Xamees na ko. Bokk na ca, comme ni ñu ko waxee léegi, ginnaaw dañoo bëgg ñëpp di raxasu, dana laaj ay defukaayu ndox yu bari. Bunt jumaa ji am na lu toll ci 27 bunt, 27 porte. Porte bu nekk fas nañu fa yéenee teg bërigo 200 litres boo xam ne dañ koy raxasoo. Danañu faggu itam ay réservoir yoo xam ne day mottali, day remplir ndox mi su jeexee, ak ay nit ñoo xam ne itam duy ko rek li ñuy liggéey. Kon layu raxasu moom yaakaar naa ne mën naa ñàkk am. Sel bi itam, ni ñu ko waxee woon léegi, danañu fexe ba mu doy sëkk, insha Allahu taala, ba ci kanamu ki yor ndox mi dana fa am ku taxaw koo xam ne, wala ñu taxaw ñoo xam ne loolu rek la ñuy sàmmanteel. Kon sel moomu itam danañ ci soxla quantité bu baree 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 bare, lu néew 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 dana jege 500 carton. Eau de Javel itam danañ ko def ci ndox mi, danañ ko itam jëfandikoo ci barab bi, di ko raxase barab bi. Moom itam quantité bu bari lañ ci fas yéene jëfandikoo, comme ni nga xam ne noonu lañ ko jëfandikoo ci Covid bi, bi mu commencé ba léegi. Naka noonu saabu itam moom it dañ koy jëfandikoo lu baree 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 bare ci barab bi. Am na ay produits itam yoo xam ne produits yu ñuy désinfecté la, moom itam yu seer la, yoo xam ne service d'hygiène ñoo ñu ko recommandé. Waaye ay façon lay doon, ndax dañoo wax ne boo pompé benn bi, bu subaa nga pompaat ko, ba léegi nga pompaat ko, day dem ba mu yàgg day néew doole. Tax na faggu, dañuy fas yéene faggu ñaar ba ñett ba ñeenti xeet yoo xam ne du ñu bokk. Boo jëlee bii suba, jël bii ngoon, bu ëllëgee nga jël bee ci suba gi, jëlaat bee ci ngoon bi, awante ko ngir mu gën a nekk lu amal njariñ barab bi. Ni ñu ko defee itam ci buntu jumaa ji, mbedd yi nga xam ne ñoo dugg ci pénc mi itam, waajal nañ ko ngir teg fi ak moom itam ay raxasukaay ngir ku dugg raxasu. Waaye jëmmi pénc bi ci boppam am na ay yu ñu fi tere woon naka jekk, muy lu mel ne njaay mi, muy ñu mel ne ñi nga xam ne dañ daan def ay géew di dajale nit ñi di wax wala yu mel noonu. Yooyu yëpp ba ci weccet baag bundu xataal mi ci yalwaan meeg yëpp dañ ko daan tere. Waaye bii yoon nag am na yeneen yu ci dal ngir gën a yaatal penc mi ci tolluwaayu jamono. Tax na baas yi nga xam ne daf daan nekk ci penc mi dañ koy génne penc mi. Plateau yi nga xam ne itam suñu bokk journaliste yi ñoo ko daan def te mu daan am ay nit ñuy taxaw ci ginnaaw di seetaan ak yu mel noonu, yooyu dañ koy tuxal ci yeneen barab yoo xam ne du nekk ci mbedd mi tey ba mbooloo mi di ci mën di taxaw, muy indi ab raj-raj loo. Foofu ñu ngi fi profité di ñaan journaliste yi nga xam ne ñooy ñëw ci jumaa ji, ku ci egsi te bëgg a def reportage, nga jaar ci bureau bi, ci cellule de communication bu jumaa ji, wax leen la nga bëgg, ñu defal la autorisation nga dem, kenn du la empêché ci dara. Bu fekkente ne da ngaa yor drone itam, na nga ñëw ba ci ñoom, nga leer, nga wax ak ñoom, bu mënee jóg danañ la jox ndigal nga mën ko yëkkati. Ndax xam ngeen ni jamono ji ñu toll xaw naa jafe, te drone bi itam ñu bari miinuñ ko. Bu ngeen fàttali ko, am na fi at moo xam ne benn drone bu fi jógoon boo xam ne indi woon na fi bu ak bu xaw a doy waar. Te loolu moo tax fuñ mbooloo yi daje, bala ñu fay dawal drone, il faut ñu waxtaan ko, seet yan barab lañ koy mën a yëkkatee ak yan barab lañ ko dul mën a yëkkatee. Loolu moo tax ñu ngi sàkk képp koo xam ne ñëw na te yor drone boo xam ne bëgg na cee filmer, mu jaar ci bureau bi, waxtaan ak ñoom, danañ ko teg ci yoon boo xam ne dana mën a def liggéeyam na mu ko bëggee te du am benn jafe-jafe. Nii nga xam ne loolu la ñuy liggéey ci jumaa ji itam, noonu la ñuy liggéeyee ci armeel yi ci kanam. Moom it buntu bi, buntu armeel yi, waxuma buntu barab yi, waaye buntu armeel yi dana am ñu fa nekk ñoo xam ne liggéey bi ñuy liggéey ci jumaa ji, ñoom it noonu la ñuy liggéeyee foofu. Su ma waxee jumaa ji nag, lii ma wax lépp ni mu concerné jumaa ji, salle bi ñuy jullee, noonu la concerné barab bu mag bi ak mboolem barab yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jumaa ji. Ñun ñëpp ñoo fas yéene ànd liggéey boobu, taxawu ko ci ndigalul sëriñ bi, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi sàkkoo ci noonu. Ci loolu li wër pénc bi itam ñu ngi ciy bàyyiloo xel lu demee ne oto yu mag yëpp sax la ñuy wax, Loolu yaakaar naa sëriñ bi sàkk woon na ko ci kilifa yi ba arrêté bi génn na. Jàpp naa ne ci kanam tuuti panneau yi dana taxaw. Waaye rawatina nag oto yi nga xam ne ñooy sëf sobe, lu mel ne oto vidange yi ak sareet yi ak jaaykat yi, yooyu moom ñu ngi leen di moytuloo penc mi bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi wax na ne nañu koy teggi ngir wormaal. Waaye itam nag jur gi nga xam ne dañu koy jiital ñuy dem, xam ngeen ne su màggal gi jub, barab bi yépp dañ koy setal moom seen wecc, di ko waajale màggal gi, di ko teeral gan ñi. Waaye barab bi itam nag dafa nekk barab boo xam ne barab bu murid yépp wormaal la, ñuy war di sàmmonte ak worma jooju. Te bàyyi ma ku nekk xam ne ne bàyyi ma suñu jiitalee ak jur mu jaar bi, danañu fi bàyyi lu bari loo xam ne luy taqalaat barab bi lay doon, lu koy ñaawalaat lay doon, te dana indiwaat beneen coono boo xamante ne bii wax dëgg Yàlla méngoowul ak ab taalibe di ko def barab bi ñu nekk. Loolu tax na ñuy ñaan képp koo xam ne da ngaa jiital ak jur muy traversé di dem, nga jaarale ko ci yeneen mbedd yi nga xam ne nekkul yi sës ci jumaa ji. Ci biir loolu itam waajal nañu fi itam meneen mbooloo moo xam ne dañuy yëngu moom itam ci wàllu